Bismillah.
Waaw, xam naa alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax bi ñu sunu borom boole ci liggéey bu tedd bii nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha doon na ko liggéey loo rakkam ju tedd ji mooy Cheikh Abdou Samad. Ndax waxtaan wi képp ku ko déglu te mooy topp jaar-jaar yi, da nga ci jànge tomb yu bari. Yaakaar naa jàngat nga tomb yi, waaye man dama koy tënk rek. Man naa ne ci juróom benn tomb. Tomb bu njëkk bi mooy ki nga xam ne moo yónnee, mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Tomb ñaareel bi mooy ki nga xam ne moom la ñu yónni, mooy Cheikh Abdou Samad, xafidahuma allahu wa rahahuma. Tombum ñetteel bi mooy lim ko yónni. Tombub ñeenteel bi mooy ñim ko yónni. Tombub juróomeel bi mooy fi mu ko yónni. Tombub juróomeel bi mooy waxtu wi mu ko yónni. Juróom benn tomb yooyu yaakaar naa ne ci sama dégg-dégg bu gàtt mën naa ci tënk waxtaan wi. Ndax boo jàngatee yoon wi dana la xamal lu bëree bëri ci ki yónnee mooy kan, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko sunu borom bàyyi. Benn muy ki mu yónni, kenn ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadul Mountakha am na foofee ñu fa nekk ñoo xamante ne kum na ci woon demal ma foofu Serigne Abdou Samad dem, nga demal ko fa nam ko fa demale, te ñu ko foofa, te duñ dagg billet, buñ dee paas itam lañuy paas du bari. Am na itam ci biir njabootu boppam, te bu ma nee njabootu boppam gi ay doomam rek laa ci jublu, ñëpp njabootam lañ, ñoo xam ne tey jii mënoon na leen a yónni, te bu ñu demee itam danañ leen xoole Cheikh Mouhamadul Mountakha mi leen yónni. Ñooñu mën naa caa tudd Serigne Ishaq rakam, xam ne bu dee wax làkku réew ma dana mel ni dana ko jekk lool. Ñaareel ba itam nekkoon na ambassadeur, xam na ci àdduna lu bëree bëri, yilif na ci lu bëree bëri. Waaye Cheikh Abdou Samad la tànn yónni ko. Loolu rek dana wan ne ñoom ñépp a yam ci ñoom ci liggéey Serigne Touba bi. Lu doxal liggéey bi rek ko ñor. Waaye dana wan itam xër gu mu xër ca ñooña, ba ña nekk foofee di njabootu Serigne Touba, liggéey bañ fay def lépp teewut mu tànnaat koo xamante ni fii lay jóge dem. Loolu dana wane xarisun aleykum jooje ak bil muminina raufun rahim. Yaakaar naa boo àggee ca Cheikh Abdou Samad lam wax ci moom laata mu ko yónni, da nga xam lim yéene murid yi. Ba dana tax nag yow mi nga xam ne yàlla dogal na tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha moom yi nekk ci sa kanam toog toogaayu sëriñ bi, nga gën a xam jëmm ji nga xam ne moom lañ la booleel, muy jëmm joo xamante ne yitteem jëpp mooy lu jariñ jaam ñi, yitteem jëpp mooy lu rawale njaboot gi. Waaye dara fattu ko ba taalibe bu sori maanaam tax ñu ne fàtte na taalibe booba, taalibe bi jege ak bi sori ñëpp la bàyyi xel.
Fi moom.
Loolu soo ko xoolee da nga ci gën a jàngaat Cheikh Mouhamadul Mountakha, dana gën a dalalaat sa xel, waaye itam dana tax nga gën a ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla yàggal ko fi sunu kanam te may ko ak wér. Sëriñ bi amul fenn fu mu bàyyi, amul kenn ku mu bàyyi. Bu jëloon ay kàddoom rek enregistré ko, ñu yónnee leen ko mu doy leen sëkk. Waaye xoolal taxawaay bu toll ni taxawaay bii mu ci taxawee, jël rakkam koo xamante ne kenn ku nekk gis na ni mu ko def, ni Cheikh Mouhamadul Mountakha defoon Cheikh Sidil Mokhtar, noonu la ko Cheikh Abdou Samad def. Loolu tax mu jël jëmm jooju xam ne taalibe yi sopp nañ ko, taalibe yi safoon nañ ko, te mën naa wax ak ñoom Serigne Touba rek lay dund, mu yebal ko fa. Xër gu toll noonu ak yëg gu toll noonu dana la joxaat kan mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñaareel ba mooy ki ñu yónni. Dañoo wax ne soo yónni na nga yónni xakim, macha allah, koo xamante ne bii lu ci nekk.
Dana xam wan waxtu lañ ko war a wax ak fan lañ ko war a waxee ak lañ leen war a wax. Yaakaar naa ko topp tournée bi ba mu àgg ba ni mu ko tëjee, da nga xam ne ki ñu yónni, macha Allah, mat na ndaw. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni wuñ la lu dul ngir nga nekk yërmande ñeel mbindeef yépp. Yërmande nekk mbindeef ñeel mbindeef yi nag day fekk nga di leen woo saa su nekk ci lu leen di jariñ, bàyyi sa njariñul bopp. Yow yaakaar naa ko xool yoon wi, seetlu naa fa foo xam ne ba mu fa àggee dafa yëkkati alali boppam joxe, te kenn ku nekk xam na waxtu wi mu génnee réew mi ak waxtu wi mu war a jeexal tukki bi, li ko war a xaar ci ñoo xamante ne bii tey jii am nañuy yaakaar, rawatina ci fan yi ñu nekk muy tabaski gi. Ko demal foofa la ngay xalaat tey mooy nu ma def ba dajale fi loo xamante ne su ma ne cëpp ku ne ma sëñ bi dimbale ma ci xar mi, ma mën a yëkkati dara jox la. Waxuma nag moom lim jabooteel boppam fa tabaarakallah, waaye kon bu àggee foofa réew mooma muy xalaate yëkkati ca la nga xam ne moom lañ ko fa jox, di ko defaat ci ab liggéey buñ fay def ak fuñ koy laajale addiya, mu gàntu loola, xam ne loolu taxu ko fee ñëw. Loolu kon wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, waaye sëriñ bi yónni na ko mata yónni. Waaye itam wa ma arsalnaaka illaa mubashiran wa nadira. Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax yonent bi ne ko yónniwu ma la lul nga doon kuy bégle ak kuy xuppe. Soo dégloo waxtaan bi da nga ci gis ne kon mission bi maanaam bégle na fa mu war a bégle, waaye itam xuppe na ca nam war a xuppee. Digle na fa ñu toppatoo ndaw ñi, bàyyi leen xel. Digle na fa ñu warmaal sëriñ bi, digle na fa ñu warmaal këri sëriñ bi, digle na fa ñu warmaal njabootu sëriñ bi. Ndax kenn ku nekk xam na ne ab sëriñ loo laal ci moom, soo ko xoolewul jëmmam, day mel ni war ma da nga jox sëriñ ba des na. Te war ma lu muy gën di néew, maanaam jëfe ndigal ak bàyyi tere, nit ki di ko gën a woyofal ci digganteem ak ka nga xam ne ci la koy jëlee. Moo tax ba lu sa war ma di gën a kawe ci sëriñ ba, ci lépp lu laal ci moom, kàddoom di la gën a toll foofa. Loola dana la dimbali ba su la digalee doo ko yemale ak digalul keneen, su la teree itam doo ko yemale ak tere keneen. Te itam wasiila wu mën a doon xukmul xaaya la yore, jumtuwaay ca la lam lay yóbbu ca lañ koy atte. Yooyu yëpp digle na ci, waaye bégal taalibe bi bañ xam ki ñu àndal mooy kan, bégal taalibe yi ba ñoo xam ki ñu àndal mooy kan. Yaakaar naa ne sëriñ bi moom fu waay toog di ko wax day fekk da ngaa munta ñàkk a wax, waaye ñëpp teg nañ seen bët. Fan yi kenn ku nekk gis na jëf yi nga xamante ne bi moom la murid yi di jëf ci bi sëriñ bi wootee jumaa ji, liñ ci def te université bi noppeegut ak ñi koy def taxawaay yi ñu amaat ci tabaski gi ginnaaw bi jógee ci toggum ndogu yi, liñ fi indi ci ay xar kenn xamul nu mu toll. Te xar yooyu kenn ku nekk xam na ba ci ñi nekkul ci yoon wi ne menn xar du fa des bu tabaski jotee insha allahu taala. Gis nañu itam ñi indi xar yi li ñu indaale ne nañ leen ko defal ci jumaa ji. Kon liggéey bi moom kenn ku nekk xam na sëriñ bi, kenn ku nekk xam na ne li mu nekk maanaam moog lu mu teg loxoom ñooyam, waaye teewut kon delloo seen yaakaar, ndax foofu day réew moo xamante ne nit mën na faa nekk ba àdduna fàbbi ko, ndax nañuy dunde xam ne amuñu wenn waxtu wu ñuy may nit ki, waaye xam nañ ne itam ñoom fàttewuñ sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi bàyyi leen xel ba tax mu yabal ko fa ngir mu jaajëfal leen ci seeni taxawaay, waaye itam ngir mu soññ leen, ngir mu delloosi leen, fàttali leen seen bopp ba ñu xam ne tukki boobee ab tukki la, waaye it am na tukki bu ñu nekk. Tukki bu ñu nekk mooy lan? Mooy fexe ba fa ñuy jëm àdduna dina ko yàqal. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bii maanaam wane na ko fa, te loolu mooy wane jëmm ji nga xamante ne bii moom la ñu yabal. Te itam gàttañ lu wut ci leen lu ci nekk wax na ko ba sax foofu mu doon wax ne njariñ posé, yaakaar naa am na ko toog ci wetam wax ko wala dimbalee posé wax ko ne ko xamul luy loolu, waaye boo xoolee taxaw na teqantale ko ba noppi doog a jàll ci beneen tomb. Kon loolu boo xoolee ki ñu yónni, yónni nañ ko mat a yónni.
Waaye itam wane na taxawaay boo xam ne fa tabaarakallah taxawaay la bu mat sëkk. Ci la ko taxoon a dem, jël na jëmmi boppam def ko ab taalibe ci biir taalibe yi, te ay taalibe ma fa nekk ndax taalibe maamam lañu. Jël na jëmmi boppam wàcce ko ba tolloo ak ñoom, te ndawul sëriñ bi la, bëtub sëriñ Souhaïbou bu lañ koy xoole, waaye moom Seex Muntaxa mi ko yónnee lañ koy xoole, waaye Sëriñ Tuubaa maamam lañ koy xoole. Ba tax na taalibe yi ñeme nañoo jonjoog moom, toog nañu ak moom, mu mën a jottali la nga xamante ne moom lañ ko jottali loo, te lu ci nekk jottali na ko nañ ko ko jottalee. Bu agsee ci loo xamante ne moo koy waxal boppam, danaan lii moom sama kàddu bopp la, ngoo xamante ne ab taalibe ni yéen moo koy wax. Kon boo ko xoolee da ngay gis ne te it doo ci gis genn toggoo lu mu laaj ci xissa yu mu leen war a wax dana leen ko wax. Waaye li ci ëpp solo nag mooy ñu xam ne ki ñu àndal moom mooy ki mat a àndal, muy Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu. Tomb boobu moom boo xoolee tarkiis na ci bu baax a baax, indil leen kéemaan yoo xam ne sëriñ bi def na ko te defee ko ca gànnaar. Te yaakaar naa ku xam gànnaar xam ne gànnaar moom du dëkk boo xam ne ko agsi rek ñu nangul la, ndax bu dee xam-xam am na fa, bu dee lasraar am na fa, bu dee wilaaya itam am na fa. Ba noppi itam nit ku weex, nit ku xonq, taqdir nit ku ñuul yomb leen woon ñoom. Manees na leen bu ko fa nit ku ñuul amee sax ci Seexul Xadim la bàyyi ko radiyallahu taala anhu, ndax lépp la wax ak ñoom da nga leen indil delluwaay te Yàlla may na leen ci mokkal. Kon boo ko xoolee foofu da nga gis ne wax dëgg Yàlla tabaarakallah. Buñ dikkee kon ci yónnent bi, li nga xam ne moom lañ ko yónni, da nga gis ne itam sëriñ bi foofu yónnee na lu mat a yónnee, te mooy nemmeeku ñi nga xam ne dañoo topp jëmmam ji, topp maamam ju tey topp Seexul Xadim radiyallahu taala, te luñ ko toppee mooy Yàlla subhanahu wa taala, ku leen defaral seen alaxira, te nag lu koy defar nekk fi. Kon Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci loolu la leen soññ, ci loolu leen fàtte, yónneewul ngir ñu dajalay àddee jox ko, te sañoon na ko ndax dañoo ànd ak moom ngir mu defal leen seen alal ci Yàlla. Kon lépp loo xamante ne bii daf leen di yokk ci seen borom war na leen koo mën a laaj, lépp loo xam ne itam daf leen di fàbbi war na leen a mën a tàggale ak moom, ndax dañoo jaayante ak moom topp ci ginnaawam ngir mu yóbbu leen ci fa Serigne Touba bëgg ab taalibeem dem fa. Kon da nga gis foofu ne li nga xam ne moom lay yónnee lu mat a yónnee la, ndax ndaw lu nekk yaa ngi koy xame ca lañ ko yónnee, maanaam kim yónni ci ngay xame dayoom lim ko yónni. Waaye ñi nga xam ne ñoom la yónni itam, ñoom la yónnee ci ñoom, muy taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk di njabootu Serigne Touba ga, ñi ñoo xamante ne bii bi Serigne bi agsee jàpp nañ ko ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ci gàttandu gi, ci dalal gi, ci toogin wi ci kanamam, ci déglu gi, ci teraanga ji. Ak foofa ku nekk xam na ne kenn moomu fa boppam, ndax wax nañ ne nit ñu ñuul ñi dañuy liggéey ngir dund, waaye tubaab moom day dund ngir liggéey. Li ci ëpp moom ak dund leen li mu koy doy mooy liggéey. Amul wenn waxtu woo xam ne des na ko fa maye woo xam ne sax daanaka danga ca mën a def lu weesu romb nit ne ko sabaa mu ne la sabaa bee. Wax nañ ne am na tubaab bu mas a ñëw Sénégal, gis nit ñi di nuyoo, kenn ko romb morom ja nuyu ko, mu wax kem ànd ne ko seen réew mi day aw ay du fi gaaw a am, ndax nit ñi dañoo am jàmm. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye gëw ma ne danañ gaaw a avancé ndax dañoo am jot. Muy nuyoo bi mu gis moom jàpp na ne ko am jot dëgg dëgg mooy tal jox nit loxo taxaw di jàmmante ak moom. Kon boo xoolee foofa zuruf yam fa fekk ak nañ ko gàttandoo rek, da nga gis ne ñañ ko yónni wax dëgg Yàlla ñoom itam fa tabarakallahu rabb ahsanul xaaliqin. Kon day mel ni waxtu wi mu ko yónni itam, wala bokk sax waaw waxtu wi ñu ko yónni, wala man naa ne béréb bi ñu ko yónni moom laa njëkkoon a tudd, béréb bi nga xam ne fa lañ ko yebal. Béréb la boo xam ne béréb bu mu noflaay la, soppi climat rek daanaka mën naa def ci rôle lu bëree bëri, man koo def ci yaramu borom, te it posé yu bëree nga fa, mooy dem ñu xoolaale la saw yaram amee fa dara. Ñaareel ba itam yu bëree bëri daal mën na faa bàyyi ko, waaye boo xoolee béréb boobu ku fa nekk ku nekk, maanaam ki la yabal, maanaam ki nga xam ne tey ji moom nga aju ci moom, war na di la nemmee ko, rawatina nag la fay dox doon loo xamante ne mën nañ ne àddunaa fa noot diine, àdduna lañ fa gën a jiital ci diine, mayuñu fa nit mu man faa yar ak njabootam ci lislaam, mayuñu fa nit itam mu man faa dund diineem nam ko bëggee, mayuñu fa nit itam mu mën a noppalu.
Kon day mel ni béréb bu mel noonu, ku fa sag njaboot nekk, war nga di fa yónnee saa su nekk, war nga di leen bàyyi xel bu baax a baax. Waaye it waxtu wi nga xamante ne ci lañ ko fa yebal, bu ñu xoolee day mel ni atum jullit ñi ñu ngi ci weer wi ci mujj, insha allahu taala. Te nit ki ay dundam suy dem bay waaj a jeexal am at, war naa taxaw xool man fan laa jóge ak fu ma jëm. Ci misaal, bu doon tukki, war ngaa xool tey fan laa jëm, foofu ñaata kilomètre la, ñaata kilomètre laa rombagun ak ñaata ma dese. Loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel ci seenu dund. Te mooy man ñaata at laa am fi mu toll, ñaata at ma dese, xamoo ko. Kon war ngaa bàyyi xel bu baax a baax, ndax xamoo at mii lay doon wala meneen lay doon. Bañ a jiital rek wut ga rek, fàtte loolu. Waaye itam sama diggante ak sëriñ bi, li taxoon ma topp ko, lan laa ci amagun ak lana ma dese, fan laa tollagun ak lan ma dese, lana ma dese ak lu ma fa tee toll. Loolu itam ku fa nekk ci dib taalibe, boo demee ba toll ci at yii, war ngaa xool ni ngay xoole ne defagun naa ci réew mi nangami at te amaguma kër Sénégal, defagun naa ci réew mi nangami at te sama compte banque nangam nekk gu ca. Yii itam war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Rawatina nag ñu toll ci foo xamante ne dañuy waaj a génn am at tey ñaan Yàlla dugg ci meneen at moo xamante ne Yàlla na sunu borom boole ca ña koy fekkee, incha allahu taala.
Amiin, amiin,
Nga gis ne kon foofu rek war naa tax ñu yónnee fa, gën leen a bàyyiloo xel bu baax a baax la nga xamante ne bi ca la ñu nekk. Moo tax ba wax dëgg Yàlla manees na ne waxtu wi ñu yónnee waxtu la woo xamante ne waxtoom la. Kon day mel ni ci kii bi wër naa tomb yoo xam ne bu ci nekk ay waxtaan danañ cey ubbi ko. Xam naa dama lay joxaat kàddu gi rek, comme dañ koo séq ak ñeneen. Bu ko defee, incha allahu taala, lu ci jar ñu taxawaat ci, ñu dellu si ci, incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Makhtar Faye, ci noonu nga xam ne ni nga ubbee waxtaan.